Est-ce que foofu? Non, je pense que xoolal foofu la.
Voilà, donc livre bi su ngeen xoolee, Lumière sur les violences de l'État du Sénégal contre les populations civiles avant, pendant et après la décision judiciaire du 1er juin. Donc maanaam dafay ñëw ci fa yëf yi soso mars 2021 ba fii ñu toll tey ak ba ci bés ba sax, waaye bi ñu ko weesoo lan moo ci xew, ci lay ñëw def ko benn par benn. Su ko defee ngeen mën ci am. Mais bii dafa am solo, xëy na ñu lire ko pour nit ñi dégg ko, xam ko, ndax dafay wax ni face aux événements tragiques, maanaam li nga xamante ne nii moom moo xew ci harcèlement judiciaire bi nga xamante ne nii moom ci boppam dund na ko, te mu doon complot boo xam ne dañoo utiliser as ndaw di sénégalaise, mu tuumaal ko loo xam ne dara amu ci, te yaakaar naa bi verdict bi génnee ñëpp d'accord nañ ne dara amu ci. Loola ba mu génnee dafa am loo xam ne daf ko jur ci Sénégal ba àdduna bi yépp teg gët Sénégal. Ah, moo tax nag pour mu leer, ndax état bi dafa dem jël benn livre blanc, bind ci quelques lignes, dem yóbbu dajale ambassadeurs yeeg yooyu, am lu mu leen junj, am lu mu leen wax, am maanaam joxe aw layam. Ñun nag dañu ñëw, président Ousmane Sonko ne moom da koy jël temps defar ko ak firnde yi nga xam ne yépp war na ci am, mu doxañ ko, boole ko, dégtal ko askan wi, dégtal ko ambassadeurs yi, dégtal ko bref communauté internationale bi yépp mën si jot xam ko. Lii mooy poñ yi nga xamante ne nii moo ci nekk, ñoom laa doon wax. Mais rapidement di ngeen gis en détail suñ ko parcourir, parce que bu ñu fi naree nekk di ko lire pratiquement duñ fi jóge, ndax 36 pages la. Mais pour ngeen xam ne livre bu digeste la, boo xam ne lépp lay raconter, li xew ci diggante procureur yeeg, li xew ci tribunal ba ak avocat yeeg, niñ leen sonalee, liñ ko tëjee, bàyyiwul benn benn aspect ak exaction yi nga xam ne dund na ko yëpp. Waaye beneen bi am solo mooy bi nga xam ne mbokk yi parti bi mu ngi koy dund particulièrement, ndax ñi ñuy rey ñëpp ay ndaw lañu yu gëm benn projet, jóg taxaw di xeex projet boobu, yoruñ dara lu dul xeex xeer. Ne ñoo faatu, ñaanal leen, massawu seen ay njaboot, massawu ñi nga xam ne ñoom lañ ci gaañ, ñi nga xam ne dañ leen jàpp tëj leen, te tey ñu ëpp 665 prisonniers politiques, tous pratiquement membres militants ou sympathisants de Pastef. Loolu mu nekk mbokk yi lu doy waar, te di ngeen ci gis même ci parti bi daanaka ñi ñu xam ci ñi ñu gën a ràññee ci parti bi presque ñëpp am nañ dañoo am yoon. Te fii su ngeen xoolee di ngeen ko gis ak ñoo xam ne sax nekkuñu forcément responsable ci parti bi, parce que munoo def ñëpp, wala dañu nekk journaliste, wala dañu nekk en tout cas chroniqueur wala lu ni mel, di wax loo xam ne juuyoo na ak askan ñoom li ñu bëgg ñoom waa APR. Même ñooñu sax dañ leen a laaxaale ci yëf yi, di jàpp di bàyyi comme ni ngeen ko gisee fii. Parce que parti boo jàppee secrétaire général, jàpp vice président bi mi ngi sous contrôle judiciaire, jàpp chargé de communication bi mi ngi ak bracelet, jàpp chargé de sécurité bi mu ngi ak bracelet, jàpp secrétaire national organisation mi ngi contrôle judiciaire, maire responsable Kër Massar nekk maire bi en même temps, Fadilou Keita coordonnateur Nemmeeku Tour, Serigne Assane Mbacké nga xam ne daf ñu rejoindre bu yàggul nekk Touba dafa def liggéey bu mucc ayib. Waxuma la nag soxna yii nga xam ne amul dara loo xam ne mën nañ ko teg seen bopp, ndax kii ngeen gis di Abidjan daa yónnee 5000 xaw ma 7000 benn nit, ñu ne ko da nga financé terrorisme, parce que terrorisme yomb na ci réew mi. Tey ma nga ca prison ba ay weeri weeri weer ci koo xam ne musul xam ni loolu. Soxna si ñuy wooyee Falla Fleur, ñëpp gis nañ ko. Kan moo mën a wax ci Facebook bi lu mu fa def loo xam ne Mérito na ñu koy jàpp naan dañ koy tëj, juste parce que saa yu ñu bëggee def seen yëfu saay-saay yooyu, bokk na ci ñi nga xam ne ñooy tax ñi xam li xew ci tribunal bi. Loolu képp lañ ko mere. Donc bu ñuy lim pratiquement du jeex. Ñii xam ngeen ne bokkuñu Pastef, mais xëy na la ñuy wax arrangé wul nguur gi. Ñoom ñëpp gis ngeen ci kaso bi, am na ñu ci jot a génn, am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci kaso bi, te moo ne waxuñu dara loo xam ne mérito na ñu dugal leen ci kaso. Te pourtant ñi féetal geneen wàll ba ci bërki Dembo Ndiaye, journaliste bu ànd ak ñoom bi wax ne 95 personnes la ñu war a rey, 95% population wala 90%, excusez-moi, buñ leen waree rey ngir préserver 10% yoo xam ne nii pour Sénégal continuer, da ko doon weddi. Mais yaakaar naa ne tegal nañ ko vaar ne njëkkoon na ko wax sax ba mu demee Sen TV, te booba la gënoon a garaaw ni mu ko wax. Kon moom heure bii waru ko woon fekk ci biti mi wax. Waxuma laa nag ñii nga xam ne daanaka dara defuñu ko, ñii nga xam ne ay activistes lañ tamit dara defuñu ko, c'est-à-dire que contre da ñàkk d'accord ak ni nguur gi di doxalee, du ma ne sax contre nguur. Lii nag mënul nëbbu ñii nga xam ne ba tey nañu seeni mbir daf ñoo lënt, dara leeruñu si, te ñoom nanguwuñoo leeral ba léegi, te ñoo xam ne dañoo servir Sénégal, servir drapeau Sénégal, tey mënuñoo wax ci yan anam la ñu disparaître. Sans na compter nag lu ëpp daanaka 665 yoo xam ne ñii ci kaso yi, kaso yi fees del, ñu teg leen foofu, te du dara lu dul ay participation, manifestation non autorisée ak yu ni mel. Donc loolu su ngeen ko xamee, di ngeen gis ni mu ko détaillé, wax ne du maintien de l'ordre au terrorisme d'État, parce que terrorisme bi fi am, ñoom ñoo nekk di ko def ci kaw askan wi. Ñun suñu leen di terroriser, xëy na système bi la ñuy terroriser ba nga xamante ne nii ñoom tiit nañu tiitaange boo xam ne àndatuñu ak seen sago. Mais bu ñuy wax fii def jikkoy terrorisme, yor ay armes, utiliser ay nervis di dóor ci sa kaw askan, yaakaar naa ne xam nañu boor bi mu féete, te lii da ko firndeel. Donc lii quelques données la, maanaam 30% yi nga xamante ne nii décès enregistrés, dont 4 non identifiés. Plus de 80% des victimes sont tuées par balle. Am na sax ay certificat de genre de mort yoo xamante ne nii di ngeen ko gis ci firnde yi. 157 blessés. Te dama leen koy wax, Sénégal, Pastef, mars 2021 ba léegi, lépp loo xam ne ci wàllum bokk naa, ci wàllum fundraising, ci wàllum jaay bracelet, lépp lu mën a indil parti bi xaalis, dañ ko delloowaat ci askan wi. Xam ngeen lu tax? Te loolu ku ci def gëstu bu ndaw bi nga xam, parce que dañu am équipe boo xam ne loolu rek lay def: prisonnier toppatoo ñëpp, ñu jëlee leen avocat sans exception. Avocats yi font le tour des régions. Les blessés, ñu jël leen en charge, opération ak lu ci mën di nekk. Lépp loo xam ne askan wi jox nañ ko, delloowaat nañ ko, parce que état nangu cee def dara mars 2021 ba léegi. Loolu donc day baax ñi xam ko, te askan wi xam ne ñun xaalis bi nga xam ne ñoom ñi ngi koy dugal di ko participer nekkul loo xam ne pour ñun la, waaye pour ñoom la. Moo tax saa yu ñu ko soxlaa ñu delloowaat leen ko. Donc yaakaar naa ne loolu dafay am solo. Ngir nag bañ a guddal, cas de torture yooyu yëpp ñëw na ci. Di ngeen gis benn dossier boo xam ne ay torture rek la. Koo xam ne xëy na yenn image yi mën na laa sonal, boo ci duggee di nga ko gis, ay image yu doy waar yoo xam ne mënoo gëm ne Sénégal la xewee. Donc mbokk yi, dama koy daal di tënk foofu rek, bàyyi soxna Yacine Fall mu ñëw ci version anglaise bi. Après Birame Souleye dina ñëw ci version française bi. Ensuite dina am yenn point yoo xam ne dina ko soulever, lu mel ni lu jëm ci wàllu conférence de presse bi, wàllu rassemblement bi war a am fële ca cour pénale internationale, waaye tamit rassemblement bi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi war nañ ko organiser, ak les différents points yi nga xam ne moom la ñuy exiger pour que Macky Sall def ko ngir réew mi mën a dem ci jàmm, bu fekkente ne réew mi bëgg na réew mi nekk ci jàmm. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Okay, good evening. Okay, I would like to start by really thanking members of the press for coming to today to listen to us. As you all know, We have lived in Senegal very sad and difficult moment for the past weeks. The world and the international media and governments, international organizations have all called on the government because of the violence and the level of brutality that they have testified through their own eyes, through videos. The government has produced its own version of what happened. Of course, a very shady version, a very fake version, without any truth of what happened. Lots of contradiction, even mistakes in the way they were writing, because they were rushing. President Ousmane Sonko decided that he was going to put into paper, in his own words, how himself and his political party have been harassed, brutalized, and members of the party and Senegalese citizens killed. He wanted to explain why Senegal had to come to this. What happened in our country. For years, many, many people who are living now under 20 years old cannot recognize the country because this is like we are living in another country. So he wanted to really put on paper and video so that for the history and for the Senegalese people and the all international community can know that exactly what happened. And this was done through facts, evidence. Everything that has been put down in this document is based by facts and by proof on video and statistics. So I would just like to summarize exactly what happened, because it is important. You will receive the document in English and in Arabic and in French, but it was important for us to come today and just summarize what happened. We wanted to just go back to really what were the reasons for the Senegalese people to stand up as one person and resist this regime. Many people who came out were not members of our party. They were Senegalese citizens, young people